Kon noonu rek lañ ko defe woon ci dëkk bi, bi ñu ko sañcee ak léegi ba tey, noonu ñu ko daan defee rek ni lañ koy defee. Kon yëf yi dafa xaw a guddi, ñu yemale ko foofu, ñu xamal ne li nga xam ne mooy jëfi dëkk bi daal mooy loolu. Kon la nga xam ne moo ci war a toppit, monsieur le Dame Ndiaye, am nañ làmp yu fi yàqu woon yu bari, 12 làmp yëpp monté nañ leen barki démb. Loolu ñu ngi lay sant bu baax, di la ci gërëm, ak leneen ak leneen ak lu ko jiitu yëpp. Te xam ne Colobane moom tund wi rek la fi nekkal. Ah, lu ñëpp bokk nag, lu ñëpp bokk ku ne day mos. Nañ ko daan waxee it ci wàllu yoon wi it ba tey rek noonu lañ ko daan waxee. Bëgg nañ daal mu jag ba kilifa gu ci jaar xam ne dëkk bii dëkku kilifa la. Te bi ko borom di sañc, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko ko sañcal, laaj ko bis, laaj ko fi mu toll, mu ne ko demul sañc foofu. Kon da ci am ndigal bu baax. Ndigal loolee mu ci am nag, at mu ne ak saa su ne rek day gën a yokk, xewal yi day gën a baawal. Kon ci gàttal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax bisimilah. Yal na Yàlla dolli xewal, yal na Yàlla mu defal nu ak jàmm ak fan wu gudd ak wërsëgu yaatu, kàttanu Yàlla yonte Sëriñ Tuubaa. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Baye Bass ci kàddu yu am solo yi matale yooyu. Dadi ne mbir mu nekk rek xëy na day am bunt boo xam ne fa lañ war a jaare, waaye kër gi moom comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp amul gan, ku ne mën ngaa dalal sa morom. Ñoom ñii di kilifa yi kenn ëppalewu leen ci dëkk bi, gis nañ tamit taxawaay bu ñu fi am. Kon yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi leen di dalal jàmm tamit di leen jaajëfal ci yitte ji nga xam ne jox ngeen ko bés bi. Kon dañuy wéyal kàddu yi rek. Di jox kàddu yi Serigne Sang Diop mu wax ci kàddu yi turandoo Baye Serigne Diop Mansour yi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen baal àq baax, di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naal yi naa la liggéeyal waajur mu baax wa mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko rakkam yépp ci barkeb Cheikhul Khadim. Di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci biir tànt bi. Kon bu loolu jàllee, ñu sos suñuy kàddu jiital ci suñu jëwriñ mooy bàyyi Serigne Diaw Ndiaye moom Serigne Abdourahim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi nga xam ne mooy turandoo Baye Serigne Diaw. Moom la ko Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma seetse woon fii ci dëkk bu sell bii. Ba tax na lépp loo xam ne mën nañ ko ci, danañ ko ci def, te jàpp nañ na lu ci waay defit ñun nga koy lépp ñun la war. Ba tax na bi jàppee màggal gi, Baye Serigne Diaw Ndiaye jox ñu ndigal ñu soññee ko, ñu ànd koog mboolem turandoo yépp di soññee, di laaj, di dajale suñu addiya ba mu takku. Ñu def réunion waxtaan suñu biir, ñu ne kat lépp luñ ci am ca bis ba rekk la jëm, ndax amuñu dara lu dul bis boobu. Ca lañ dajale lu tolloog 300 000, yëkkati ko jënd caw nag dugal ko ci liggéey bii nga xam ne mooy màggalu Baye Serigne Diaw Mansour bi.
Bi loolu jàllee yemuñu ca, ñi defalaat ci ay xéewal yoo xam ne fas yéeneen ko joxe ci guddi gi. Loolu it ci bis bi la jëm, ci turandoo yi la jógee. La ko waral nag mooy junni yi ni dajale muy mag gone 600, loolu yi moo ñu ko may ban man koo dajale ba def ko ci bis bii. Suñ amoon leneen lu ko ëppit ci biir bi lan, ci biir bis bii lañ koy def, ndax jàpp na ne bis bi mooy sunu faj, sunu faju aajo ëllëg ak àllaaxira. Kon ñi soññ waajur yi nga xam ne ñoo tudde seen doom Baye Si Njaw Mansour, ñu xam ne seen doom joojee bu munta teg ñoo ko war a tegal, jàppale ko ba mu nekk mag muy tegal boppam comme ni ko ñun ñëpp di defee. Kon ñu ngi soññaan ñëpp, ndax li fiy turandooy Baye Si Njaw kenn mënu koo xam, dajale ñëpp it yombul, waaye li ñu xam as néew ñi ngi joxe, ñi ngi teg, ñi ngi góorgóorlu, te seen yitte jëpp bis bi doo nga ko waral, du leneen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne képp koo xam ne joxe woon nga ci sa addiya, addiya jooju yegsi na. Képp koo xam ne dañ laa tudde Baye Si Njaw te bokk goo ci wax ni liggéey bi doxee, nga mën a tàbbi ci biir ànd ak ñoom di dox comme ni liggéey bi doxee. Kon ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñi teewaloon ci gox-goxaan yi yëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di jaajëfal mag ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndal, ndax bàyyiwun suñu kilifa lan, waaye ñi ngi si yëkki seeni addiya di ko joxe ànd koog ñun ci liggéey bi. Kon ñu ngi wàcce suñu kàddu foofu di sant ñëpp. Lan cay dolliwaat ñu jéggalu ko, muy leetar bi nga xam ne moo jógee ci waa kër Soxna Fat Ja, mu ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne nañ ko jottali mbooloo mi fii ñu yëg ko ci jëwriñ Sëriñ Mbàkke Sëy mi nga xam ne moo jiite section bu Touba. Mu wax na leetar ba nga xam ne njabootu Soxna Fat Ja daan nañ ko bind waa kër Baye Sëriñ Jaw muy màggal gi, leetar baa ngi nii ñëwaat na. Nan ko daan waxee dañ koo feddaliwaat, yokkaat lañ ci doon wax lépp ngir ñu waajal ko muy bisu tey bii bu delsee kër Soxna Fat Ja la màggal gi. Sëriñ bi nee na nañ ko waaj bu baax, ndax kat Sëñ Tuubaa moo leen boole woon, ndax moo ne kon jàpp ko Cheikh Mansour, jàpp ko muy sa càmmiñ, ba lépp luñ fay def ñun ñoo koy def. Kon ñu ngi ci soññ organisation yëpp, di ci soññ waajur yeeg ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ajjuma la liggéey bay commencé, ñu dajale bagage yóbbu ko fa, bu samedi ñu ànd ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi tudd jéego.
Jërëjëf Baye Sang ci kàddu turandoo yi, defe naa kàddu yi tënku na, am na solo lool. Comme fi nga ko mujjee rek, mu mel ne ndigal la fi mujjee wax. Niñ ko xamee rek, kër gi moom noonu lay doxee. Bis bi ci ndigal lañ ko teg. Liñ ciy jànge tamit mooy soññeeku rek. Yaakaar naa jëf ji ngeen ci jëf yéen turandoo yëpp soññeeku la rek, waaye mën naa ne sax jaajëf amu ci, ndax sëñ bi moom comme niñ koy waxee, kenn mënul def ba jàpp ne yaa ngi koy fay wala kii, waaye dafa mel ne ab soññee la rek. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax seen teewaay ci njiital Baye Sëñ Jaw Njaay. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis nañ liggéey bi, gis nañ yitte ji, gis nañ pastéef. Dañuy wéyal liggéey bi rek, kon jox sëñ Daam Sëy mu wax ci kàddu daayira bi, daayira Tasawudu Sixaar waa kër Baye Sëñ Jaw Mansour bu Daaru Rahmaan Jaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a matale te gën a sell. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Diaw, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wéram bu jaay Cheikh Khadim. Ñu ngi nuyu képp ku nga xam si rek bis bi yëkkati na la. Ñu ngi ci sant Yàlla baax a baax, di ci indi ay kàddu yi nga xam si daayira bi ñoo ko yónnee ñi nga xam ne si ànd nañ ko ak ñoom, muy ak cant rek. Cant nag du doy, moo tax ñu koy yëkkati, waaye daanaka sax mëtewu ko woon. Kon képp ku nga xam ne si suñ bis bi jàppale ngañ ko ci daayira bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Sant gi ñu ngi ciy jiital fédération Diaw Mansour bi nga xam di ci sant bu baax suñ président, sama nijaay Sëriñ Maam Góor. Sant nañ ko bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne si xañ ne wéyal na ko ci ba ànd ko ñun ci liggéey bi. Mbooloo mu nga xam ne si ñëpp rek jóge nañ ci gox-goxaan yi tamit, Ñu ngi leen a sant. Xañ na nag lim moom dangaa jërut, ndax saa yoo limee da nga fàtte, waaye daal sant nañ ñëpp ñi nga xam ne si rek ànd nañ ko ñun ci liggéey bi. Ba nga xam si wax dëgg fa yàlla tey jii dara manqué fi, te ni mu waroon a doxee tamit incha allah noonu lañ ko bëgg a doxale rek. Ñëpp jàpp nañ ci baax a baax a baax. Sant nañ bu baax a baax a baax daal. Sant nag daa mënta yem, waaye sant daal def nañ ko bu baax. Ñu ngi sant tamit waa Daaru Njaay ñi nga xam ne si xañ na li tax ñu leen lim dañoo bokk ak ñun liggéey bi, ak suñu mbokk yi nga xam si bokk nañ ci daayira bi nekk Jumaada ak Nesaw na, ñoom ñëpp dañoo bokk ci daayira bi ànd kook ñun liggéey bi. Kon nag ñooñu faaw ñu lim leen, ndax dañoo bokk ci njabootu sëriñ bi, bokkaat ci liggéeyu daayira bi nii. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant tamit waa Dërbal, ñoom ñoo yónnee seen sant ci sëriñ Cheikh Diaw mi nga xam ne si moom lañ tudde woon seen bis bi jàll. Sant nañ bu baax sëriñ bi, ba tax na yónnee nañ fi ab enveloppe bu ama am solo tàbbal ko ci suñu liggéey bi. Kon nag ginnaaw ñoom it ba leen sëriñ bi santee, ñun waa daayira bi sant nañ leen bu baax, di leen ñaanal lépp loo nga xam si bëgg nañ ko ci, yàlla na leen ko suñ borom jàppandalal. Lépp lu nga xam si tamit maanaam bëgg na diggante bi gën a rattax, yàlla na ko suñ borom gën a rattaxal. Sant nañ bu baax a baax, di ñaanal tànk yi nga xam si moom lu ngeen fi jógee ba agsi ci dëkk bi ngir màggal gi, yàlla na leen ko suñ borom defal ay yiw, defal leen ko ay xéewal, ba lenn loo xam si mooy gàllankoor ab jullit du leen gàllankoor. Ñu ngi sant bu baax a baax, di jéggulu nag baax ci kàddu yi ci suñ kanam kilifa yi.
Jërëjëf sëñ Dame, kàddu yi tënku na ci, am na solo, matale na tamit, yaakaar naa ne matale na ba jéggi dayoo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa bu ne fédération bi moom bu fi yemoon rek doy na sëkk sëkk sëkk. Mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Baye Sëñ Diaw Mansour yëpp ñu ngi ci biir. Te ñu xam ne bis bi donte fii la xewee Daaru Rahman sax, ñu koy jaarale ci turu Tasawur Cheikh Daaru Rahman Diaw it, nañ xam ne bu doon 100% Daaru Rahman mën naa ne 10% la ci. Li ci des 90% yëpp yeneen daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci, ñoo bokk ci dëkk bi ci aju ci fédération bi ñoo tax bés bi egg fii. Kon mbooleem daayira yi nga xam ne bokk nañ ci waa kër Baye Sëñ Diaw Mansour bokk ci fédération bi, na ngeen xam ne tax bés bi bu eggee fii wala mu toll nii lépp yéen la, lépp yéen la. Da ngeen ñoo jiital rek, xëy na def ñu jëwriñ, waaye yéen yéen a waral lépp. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ki nga xam ne moo ko jiite muy sëñ Maam Góor ak mbooleem jëwriñ ñu topp ci ginnaawam yëpp. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, mbooleem dëkkandoo yeeg ñëpp ñëpp ñi xam jàpp nañ ci bés bi ba mu egsi fii rek, ñu ngi leen jaajëfal te di leen sant. Kon yaakaar naa dañuy wéy liggéey bi rek, comme ni ñu ko waxee, fédération bi bi ñu doon sant sànq, seen kàddu la ñuy jàlle, sëñ Ablaye moo koy jàlle. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi fi teew ñépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu bu baax a baax a baax a baax teewaay bi. Ñuy yëkkati kàddu yoo xam ne wax dëgg yàlla lott nañ ci lool ngir suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu ko jox, ñu lott ci lool wax dëgg yàlla. Waaye ñuy ñaan rek suñu borom mu kàttanal ñu ba la nga xam ne bëgg nañ ko ci, suñu borom dimbale ñu ba ñu jotale ko noona. Na ñuy jiital ci kàddu gi balaa ñuy wax kàddu fédération bi, am na ay cant ak i ngërëm yoo xam ne comme yàlla ñun la dogal ñu jiite liggéey bii nii nga xam ne taxawaay bii muy programme bi daayira bi, yàlla ñun la dogal ñu jiite ko. Dafa naan doon na jaadu ñu sant mbooleem ñi nga xam ne dañ cee jàpp, donte nag yàlla dafa dogal moom lim day xaw a metti, te ñaare boo ko defee tamit da ngay juum. Waaye nag képp koo xam ne ak lépp lu ci waay man def daal, na la wóor ne sant nañ la sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na nag du ñàkk ñoo xam ne day jaadu ci ñoom wax dëgg yàlla ñu fésal cant gi, donte buñ cantee mbooloo mi cant googa doy na sëkk ci ñoom, waaye tamit dana jaadu xëy na ñu fésal ko mbooloo mi ngir ay liggéey yoo xam ne wax dëgg yàlla def nañ ko ci. Gannaaw loolu nag ba yàlla dogalee sëñ bi joxe ndigal ci bis bi jàpp ko le 7 février, ku ne xam ne ne àdduna dafa am noo xam ne xëy na noonu lay doxee. Sëriñ bi naam moom mooy kilifa gi ci liggéey bi, waaye bu fekkente ne ci administration tamit dafa am loo xam ne noonu la yëfi di doxee. Maanaam fii ci gox bi ñu nekk yàlla dafa dogal moom moo fi représenté président de la république muy Bassirou Diomaye. Moom ndigal li nga xam ne loolu la njëkk a joxe, maanaam ñaar yii la, daf ne nañ dem ci ki nga xam ne mooy sous-préfet ñu yëgal ko ko. Naa su ma juumut noonu Moom lañ dem gis sous-préfet pour yëgal ko liggéey bi. Gannaaw ba tamit mu joxe ndigal ci fédération bi, comme ni ko sëñ Sang Diop doon waxee léegi, nga xam ne fédération bi dafa tënk lépp loo xam ne dafa aju ci kër Baye Sëñ Diaw, ñi nekk biir réew mi ak bitim réew, fu ñu fi mën a nekk rek. Ndigal li ci sëñ bi joxe mooy fépp fu nit mën a nekk te aju ci kër gi, bu fekkente ne ñett nit dong moom lañ nekk, nañ fa taxawal ab daayira, ndax moom mboolem ndigal yi muy joxe daayira bi moom la koy jox. Kon képp koo xam ne tënku nga ci daayira bi te ndigal yi nga xam ne sëñ bi nga koy joxe nga di ko jëf, na la wóor ne yaa ngi ci bëggug sëñ bi. Képp koo xam ne nekkoo ci loolu tamit, na la wóor ne moom la nga nekk nekkut bëggug sëñ bi. Loolu tamit dafay am solo lool ñu wax ko. Gannaaw ba tamit kon loolu dañuy daal di sant bu baax a baax a baax a baax sous-préfet, ngir ne bañ ko ko yëgalee am na ay taxawaay wax dëgg fa Yàlla yu am solo yoo xam ne def na ko ci. Ndax bañ ko yëgalee rek la ne moom dina bind ay correspondance, maanaam ñëpp ñi nga xam ne ay chef de service lañ te nekk ci département bi te seen jàpp ci liggéey bi nekk lu am solo, mu daal di koy def. Wax dëgg Yàlla def na ko, daal ñuy yónnee copie luy wane ne moom ñi nga xam ne ñoom la waroon bind, bind na leen. Wax dëgg Yàlla loolu tamit def na ko. Xëy na loolu moo nekkoon kii, doonte xëy na at yi nga xam ne moom moo ko jiitu doon nañ tenir lu ñuy wax CLD, muy comité local de développement. Gannaaw ba nag moom mu gis ne xëy na loolu naam baax na, waaye jàpp na ne xëy na bu ñu ko doxalee nii xëy na dina gën a baax, mu daal di doxalee noonu mbir mi. Gannaaw ba loolu wéyee itam, wax dëgg Yàlla am na ay chef de service yu bëri yoo xam ne moom na nga xam ne xëy na noonu la sous-préfet waxe woon ak ñoom, def nañ ci seen kéemtalaay kàttan, donte xëy na mën nañoo lim xam ne xëy na am na loo xam ne ak gàllankoor la. Xëy na ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu googu, xëy na ku mel ne sous-préfet ak monsieur le maire, xëy na buñ ci ñëwee dinañ ci mën a indi ay leeral. Xëy na lu ci mel ne couverture bi nga xam ne waajaloon nañ ko, muy couverture sanitaire. Wax tamit comme ñun la Yàlla dénk wàllu googu, te mu am ay communication yoo xam ne jotoon nañ ko cee def, loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ne woon lii bokk na ci li nga xam ne innovation la, moom la nar a nekk xëy na ci màggal gi. Ñu dem ba yàgg, wax dëgg Yàlla loolu xëy na amul. Doon na baax tamit xëy na ñu daal di koy leeral noonu. Mboolem ñeneen ñi nga xam ne sous-préfet bindoon na leen, su ma juumul ñoom ñëpp kenn ku nekk wax dëgg Yàlla seen taxawaay am na bu baax a baax. Ay sapeur-pompier mën nañ leen commencé, defe naa ne bokk nañ ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi njëkk a teew xëy na ci bis bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon tamit muy service élevage def suñu sang. Kon ñu wéyal rek fi nga xam ne foofu leen tolloon. Yaakaar naa ne ni ma ko doon waxee rek, di sant ak gërëm vraiment ñëpp service yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Maa ngi ko doon wax léegi, ñi nga xam ne ñoo yore wàllum élevage yi, yaakaar naa ne bokkoon na ci ñi nga xam ne sous-préfet bindoon na leen. Seen taxawaay wax dëgg Yàlla am na solo lool. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Ne teel nañoo teew, su ma jumut démb wala barki démb ba léegi ñoo ngi woon fii ci li nga xam ne moom mooy seen wàll. Ñuy santaat bu baax a baax a baax a baax monsieur le maire itam. Léegi am na taxawaay wax dëgg Yàlla bu am solo boo xam ne def na ko ci liggéey bi. Ñoo ngi koy sant, di koy gërëm, di koy ñaanal lépp loo xam ne yéenam la vraiment ci Colobane, suñu borom kàttanal ko ba mu defal ko lépp nekk njariñ rek ngir askan wi. Xam naa ne pour bañ a guddal ngir ay kilifa fi toog, te wax dëgg Yàlla toogaay bi yàgg na lool, ñoo ñeewante nañ leen lool, wax dëgg Yàlla ñeewante nañ leen lool. Xam naa ne dañuy santaat rek mbooloo mi ñépp, góor ak jigéen, di yëkkati kàddu yi nga xam ne moom mooy kàddu yi kilifa gi, muy sëñ Maam Góor mi nga xam ne moom moo jiite fédération bi. Xam ne lépp loo xam ne dafa nekk ay daayira te aju ci kër Baye Sëñ Diaw Mansour, sëñ Maam Góor moom moo ko jiite. Nañu ameel ko ak cant moom ci boppam, ngir ne bu ko neexoon wax dëgg Yàlla mu daal di ferenkulaay yi daal di toog na le mel ne wala def ne sëriñ, donte waaye loolu yëpp wax dëgg Yàlla yoonam nekku ci. Dafa mel ne ñun ñi nga xam ne ay taalibe rek lañ, daanaka booy xool moo ñu ëpp pësteef loo foofu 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 ci liggéey bi. Kon sëñ Maam Mor, yow mi nga xam ne yow yaa fi nekk sëriñ bi tey, noo ngi lay ñaanal bu baax, nga ñaanal ko suñu borom kàttanal ko, guddal fanam lool te wéral ko, ba lépp loo xam ne yéene la yoo xam ne am na ko ci liggéeyal sëñ bi, suñu borom kàttanal ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee ak mboolem mbooloo mi nga xam ne moom la ko àndal. Sëñ Maam Góor nee na mi ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, kenn ku nekk lépp loo xam ne jàpp nga ko ci liggéey bi daal mu ngi lay sant. Mel na ne tamit moom nga ko defal. Muy soññewaat mbooloo mi tamit ñu doolee góorgóorlu, doolee laxasaayu, kenn ku nekk rek fépp foo xam ne nekk nga fa te ab daayira nekk fa, la nga xam ne moom mooy sarti daayira nga koy def sa kemtalaay kàttan. Bokk na ci tamit li nga xam ne sëñ Maam Góor joxe woon na ndigal ne nañ ko biral, mooy comme Yàlla dafa dogal fédération bi dafay tenir lu mu néew néew an ci at bi ñaari réunion yoo xam ne daf koy tenir.
Ñuy wax bilan à mi-parcours boo xam ne dañ koy def saa bu at mi amee 6 weer. Bu ñu demee ba at mi jeex tamit, dinañ tenir benn réunion boo xam ne da loolu la ñuy ci la ñuy defar bilan bi, maanaam lépp loo xam ne ay dépense la wala loo xam ne fédération bi daf koo am, ñu daal ko ciy def, daal koy gaaral mbooloo mi. Yàlla dogal na xëy na bii mooy jataay bi nga xam ne moom moo njëkk ci at mi boo xam ne xëy na foofu lañ ko mën a gaarale. Moo ñu joxoon ñu ndigal tamit ne nañ ko gaaral mbooloo mi, lépp loo xam ne fédération bi am na ko, ñu daal koy gaaral mbooloo mi. Bu ñu génnee daaw 2024, 31 décembre 2024, li nga xam ne loolu lañu amoon ci xaalis muy tolloon ci 2 375 125. Li nga xam ne fédération bi am na ko ci xaalis tamit nii la tëddee: daayira Dakar joxe na ci fédération bi 190 000, Touba joxe 430 000, Daaru Rahman muy Bustaan Jaw bi ñuy waxee 325 000, Italie 1 175 000, Espagne 695 000, Côte d'Ivoire 220 000, Jawe 65 000, Gambie 230 000, Moxmo 130 000, Mbour 70 000, Ourossogui 25 000, Amérique 125 120 000, Bustaan Jaw mooy beneen Bustaan gële nekk ca commune bu Patar 90 000, Kokki 90 000, Jawbe joxe 35 000, Mbour 40 000, daa Ngajalam 50 000. Wecceeku yoo xam ne tamit da fédération bi def na ko, dafa may xasida mool yoo xam ne mooli Cheikh Mansour, yoo xam ne Cheikh Mansour moom moo ko mooloon tàgg ci sëñ bi, moom ay xasida yoo xam ne sëñ bi moolaatoon nañ ko doon ko wecceeku. Loolu fédération bi ci xaalis ci année bi toll ci 85 000. Sonorisation tamit loo xam ne dañ ko lee mu toll ci 15 000. Groupe WhatsApp bi, maanaam bu ñu xoolee kër gi dafa am nu bindoo, donte mbirum daayira yi, maanaam dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ koo créé depuis le 16 juin 2016. Boobu ba léegi dañoo créé benn groupe WhatsApp boo xam ne képp koo xam ne daf cee bokk dafay dañ da ngay joxe at mu jot 1000, bu dee góor, bu dee jigéen a 500. Groupe boobu nag lépp ngir liggéey Yàlla ak sëñ bi donc moom moo ko tax a jóg, ngir ne xam nañ ne réseaux sociaux yi noo xam ne nii la demee, waaye ñu fexe lépp loo xam ne lu jëm ci liggéeyu sëñ bi la tamit ñu ko fay jotal. Loolu tamit liñ fa am ci xaalis mu toll ci 979 150 ci 2024 bi. Daayira ngi jaan joxe 50 000, Brésil 35 000, ay carte membre yi nga xam ne jotoon nañu ko jaay 38, yoo xam ne ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo bokk ci daayira bi ñu war leen a dimbale. Loolu tamit liñ ci def toll ci 2 357 53 700. Magal Bustaan 650 000, Dakar 275 000, Magal Muharram 1 020 000, gàmm goo xam ne dañ koy def Taïf tamit 345 000. Déqi mooy liggéeyu sëñ Sidi boobu ñu defoon ci lu toll ci 1 099 000, màggalu sëñ Sam Diaw 102 000, ay fil yoo xam ne dañu ko jëndoon ngir bâche bi tamit ci 82 000, ay matériels yoo xam ne dañu ko jëmmoon ngir waa communication yu ñu doon mottali lu toll ci 49 000, location fa nga xam ne foofu la ñuy denc bagage yi tamit ñu def ci lu toll ci 120 000, ay matériels yoo xam ne ab caméra la boo xam ne dañu ko jëndoon ngir kër gi tamit ci 2024 bi, ñu jëndee ko caméra bi ak matériels yi mu àndaloon yëpp 824 250. Entretien yoo xam ne defoon nañ ko ci ay wanag 19 000, caméra bi tamit ay réparation yoo xam ne defoon nañ ko mu toll ci 41 000. Am na documentaire boo xam ne tamit defoon nañ ko, xam ne dafay jëmmal lépp loo xam ne ci kër gi la, fépp foo xam ne ay jeexit am na fa yoo xam ne sëñ bi jaar na fa wala dëkk yi nga xam ne sëñ bi sanc na ko, ñu daat fay dem. Loolu mu ngi ñuy coûté woon ci ay dépenses 241 000. Ab ziar général bi nga xam ne defoon nañ ko Taïf tamit ci 50 000. Am na ay matelas tamit yoo xam ne wax dëgg Yàlla jëndoon nañ ko, daayira bu moo ko jënd ci biir année bi lu toll ci 100 matelas, ñu jëndee ko 681 850. Magasin bi nga xam ne foofu la ñuy denc ci bagage tamit, loolu tamit wax dëgg Yàlla ay réparation yu ñu ci defoon ci biir 2025 24 bi lu toll ci 257 300. Ab ordinateur tamit jëndoon nañ ko beneen boo xam ne kii la ci 50 000 francs. Bu ñu boolee loolu yëpp, li ñuy dépensé ci biir 2024 bi mu ngi toll ci 11 853 650. Kon fédération bi li nga xam ne loolu dajale ci xaalis ci biir année 2024 bi mu ngi toll ci 13 141 075. Li mu dépensé lépp toll ci 11 853 650. Li nga xam ne loolu la dese ci xaalis bi ñuy agsi 31 décembre 2024 mu toll ci 1 287 625. Lii moom la sëñ Mame Gor ne nañ ko jotaloon mbooloo mi ngir ki nga xam ne moom la ñuy amal bis bi muy Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Ba mu tënkee daayira dafa am lu waxoon lu am solo, daf ne woon dee leen laaj nit ñi luñ man, di leen wan fu ñu koy jubal. Wan fi ñu koy dugal nag mooy lii: lépp loo xam ne mbooloo mi dajaloo nañ ko, Danañ wan ne leen fii kat mooy fi nga xam ne foofu lañ ko dugal. Kon daal sëñ Maam Góor nee na mi ngi sant bu baax a baax. Sëñ Maam Mor, sëñ Maam Góor nee na mi ngi sant, mi ngi beral cant daayira bi nga xam ne mooy Daaru Rahman Jaw ngir seen taxawaay, wax dëgg Yàlla, ci liggéey bi. Ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ngir ne bu fekkonte ne ñoom daal, wax dëgg Yàlla, daayira yëpp def nañ ne ñoom, sëriñ bi moom dana yokk ak am ak bëggam. Wax dëgg Yàlla, mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mbooloo mi, góor ak jigéen, kenn ku nekk daal mu dollee góorgóorlu te xam ne nañ góorgóorlu. Bu fekkente ne sëñ bi am na ak bëggam, ñun danañ am suñu bëgg. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu yi ngir kilifa yi fi toog ak jotaay bu gudd bi. Dëgg Yàlla, ñoo ngi jéglu bu baax. Sëñ sang, bismillah.
Jërëjëf sëñ Ablaye ci kàddu yu matale yu am solo yooyu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa comme ni mu ko waxee rek, amul sax luñ ciy yokk ndax détaillé na ko ni mu waree. Yaakaar naa loolu dégg nañ ko ca leer na tamit. Ñu ciy gën a soññi mboolem daayira yi rek, ñu xam ne liggéey bi mi ngi nii. Niñ koy waxee rek, lu nekk dafa am ñu ñuy jiital rek, waaye liggéey bi dëgg-dëgg kañ jiital sax yoru ko, fédération moo ko yor. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu gën cee def pëste bu baax a baax a baax, xam ne amul dara loo xam ne ñu ngi koy laaj ngir njariñu benn nit wala ay nit sax. Mën naa ne lépp ci ndigal li sëñ bi rek lañ koy def, te yaakaar naa loolu mooy investissement bu gën a am njariñ. Kon ñu xam ne lii mooy fédération bi, lii mooy liggéey bi, ñu gën cee xam ne lii yëpp ñu fi wax yëpp du dara. Jaajëf sax dana naa ne amu ci, ab soññee la war a nekk rek. Kon lii ab soññee kese la, ñu dégg ko noonu ci jàppe ko noonu, gën cee dox jëm ci nag, bañ a bàyyeeku benn yoon. Lii rek mooy liggéey bi. Muy ponk bi nga xam moom nga mujjee wax mooy fédération bi. Kon loolu la. Bu dee ponk bi nga njëkkee nag mooy ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo fi, mën naa ne ñoo fi état bi fii ci dëkk bi, muy autorité Colobane yi, ci ki gën a kawe grade ba ci ki ci gën a xëy ne suufee ci zahir. Yaakaar naa ni nga ko détaillé leer na. Mel na ne lii rek, comme li ma doon tijjee rek, day wane ne liggéey bi yéen ci ngeen bokk, boolewuñ leen ci, kiiwuñ leen ci tamit, seen liggéey la. Gis nañ ni ngeen ci taxawee, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Loolu rek la. Dëkk bi moom, comme niñ koy waxee, daanaka mën naa ne gan amu fi. Ku fi dugg rek ci nga bokk. Amuñu ku ñu jàpp ak ku ñu bàyyi, ñëpp la yemale ngir jëme suñu borom bi. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Ginnaaw loolu tamit dañu wéyal liggéey bi rek, jox kon monsieur le maire Dame Ndiaye mu sànni ci ay kàddu rek. Su paree tamit dañuy jox monsieur sous-préfet, incha Allah, moom tamit.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a matale, ànd ak jàmm, ànd ak tawféex. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo yi ki nga xam ne moo fi teewal le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teewal fi le premier ministre Ousmane Sonko, teewal fi le gouvernement, notamment le ministre de l'Intérieur nga xam ne mooy Bamba Cissé, yor lépp luy culte ak religion ci Sénégal, muy le sous-préfet de l'arrondissement de Colobane Ibrahima Ndour. Buñ ko nuyoo noonu rek, mel na ni nuyu nañu jotaay bépp. Jël également nuyoo bi teg ko ci suñu loxoy sëriñ, suñu kilifa, nekk également borom dëkk bi, muy sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Di ko ñaanal suñu borom mu gën koo kàttanal, ñaanal suñu borom mu gën a gunge njaboot gi ba ci kanam ak kanam. Jël nuyoo bi également di ko teg ñi nga xam ne nii ñoo ko fi teewal tey jii, muy sëñ Mamor ak sëñ Baara ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a matale. Di nuyu bu baax chef de village Baye Diaw, moom mi nga xam ne souvent dama koy wax, ñun en tant que commune, chef de village yi mooy suñu bunt ci dëkk. Buñ ko nuyoo rek, mel na ni nuyu nañu l'ensemble des chefs de village yi nga xam ne ñëw nañu fii teewaay bis bi, te mën nañ ci lim ki nga xam ne mooy suñu papa muy Baye Babacar. Di nuyu bu baax le commandant de la brigade muy CB Sey ak agent yi mu ànd ak ñëpp. Di nuyu également képp ku fi teew, ngay fédération daayira, nga nekk jullit, nga nekk góor, nekk jigéen, nekk mag, nekk ndaw. Di nuyu également les responsables yi nga xam ne mën naa ne ci yëpp ci délégation lañ bokk. Mën naa ci lim sama frère Kébé Goumba, mën naa ci lim également sama frère Moussa Faye. Di nuyu également sëñ Ahma Parce que moom des fois ay jokkalante diggante sëriñ bi ak administration municipale ak administration territoriale. Biñ ñëwee nag, ànd fekk une forte délégation, mën naa ci lim ku mel ni Cheikh Fall, moom mi nga xam ne lépp luy wàllu religion, maanaam diine ak culture, moo ko yor ci commune Colobane, ànd ceeg adjoint au maire Bamol Guissé, ànd ceeg adjoint au maire Bousso Badiane, ànd ceeg ay conseillers municipaux du ànd aussi responsable Gueye ak it ñoom fama ku lim xëy na doo matal. Di nuyu bu baax sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moom lañ doon yebal souvent muy liggéey ak waa Bustaan ci lépp loo xam ne nii rek dañ ko waroon a waajal ci bis bi. Bis bi nag bokk ci bis yi gën a mag ci commune de Colobane. Xam nañ ne sax jot gi mayewu ko, mais lépp loo xam ne nii dañ ko jàppoon ba bis bi ñëw rek, dañ koy bàyyi ñëw fii. Yàlla xam ne tey jii dañu waroon a ànd ak le ministre dem Cameroun. Ñëpp xam nañ ne li ñu naan Congrès africain de l'eau, ñu ngi ko war a door incha Allah altine bii di ñëw, te Sénégal daf ci war a jël ay raaya yu mag pour préparer conférence des Nations unies sur l'eau en décembre 2026. Bi ñu waxee, ma ne ah, comme kat ñun li ñu waroon a waajal lépp ci wàllu xam-xam, ci wàllu xalaat, def nañ ko ba pare, te am na ñeneen wut foofu, nañ ñu may ñu ñëw fii Bustaan, mën a saafoonteeg suñuy xarit, saafoonteeg suñuy sëriñ. Bu ko defee loolu aussi day nekkaat beneen taxawaay. Moo tax également tey ñu teewee bis bi. Di nuyu bu baax fédération daayira yi, di leen gërëm aussi. Chaque fois li may gën a marqué ci Bustaan mooy li ñu naan l'exemplarité sous-préfet, parce que bu ñu lay dénk mbir, si mi ngi koy wax, nit ñi bu ñu la joxee 2 dërëm, bëgg nañu xam fan lay dem. Te yaakaar naa li ngeen def muy un bilan, loolu également day tax képp koo xam ne nii am na yéene pour def lu baax ci daayira, yaakaar naa bu si dugalee dërëmam wala ñaar dërëmam, dana am foo xam ne nii kat dana xam ne lii kat liggéeyal na fa suñu borom. Te loolu également dañ ciy ñaax képp koo xam ne nii rek dëkk nga ci Colobane, lépp lu daayira bi soo loo ci mën a def rek, incha Allah nga def ko, parce que lii dafa nekk modèle, nekk exemplarité. Mairie nag souvent, comme ni ma koy waxee, moo nekk buntu développement ci commune, parce que état ni ñu ko organisé, dafa am lu ñu naan état central, am l'état décentralisé. Lépp loo xam ne nii wàllu liggéey la ak ay compétences transférées, mairie moo ko yor, am ay commission yu ci liggéey. Moo tax bu bis bii bi mu jotee, dañ ci gërëm bu baax monsieur le sous-préfet, parce que lim ci indi ak une approche boo xam ne nii xëy na boo defee CLD day nekk ay engagement, mais boo leen saisir officiellement, kenn ku ne en fonction de ses missions da nga ko mën a def. Te loolu aussi yaakaar naa ne am na benn suivi boo xam ne ñu mel ni Sëñ Axma ak ñeneen ak ñeneen ak Sëñ Ablaye def nañ ko ba lu bëri en tout cas ñëw. Xëy na am na loo xam ne waroon na ñëw mais ñëwut. Sëñ Ablaye mi ngi koy wax ci wàllu santé, parce que Bustaan dafa bokk ci, mën naa ne, district bu Mouré. Peut-être ci coordination boobu moo ci xaw a am tuuti lu sooxe, mais li am solo mooy comme ñun dañu am ambition relever le plateau technique, parce que bu ñu bindee district de Gossas te Gossas joxewul indication à Colobane, mën na yéexal. Incha Allahu rabbi, ñu ngi koy di sëñ bi, bëgg nañu li nga xam ne am nañ ko mébét dox ba mu taxaw, muy le centre de santé de Colobane. Su amee rek, lépp loo xam ne équipement la, muy ambulance, muy matériel médical, muy pharmacie d'approvisionnement, lépp rek bu matee ci biir commune bi, incha Allahu rabbi, mobiliser ko day gën a yomb, parce que day nekk ci loxol disposition sous-préfet. Donc tey jii daal xam nañ ne loolu xëy na moo faroon ñëw te yéex a ñëw. Li ko waral mooy échelon bi nga xam ne nii moo nekk district de Gossas, moom mooy yéexoon a mobiliser wu. Mais nañu sant Yàlla bu baax, parce que lépp rek loo xam ne nii sous-préfet joxoon na ko ci indication, muy wàllu defar dëkk bi, muy wàllu taal lamp yi, muy wàllu assurer sécurité bi ak lu bëree bëri, macha Allah, loolu lépp service yi matal nañ ko. Kon également dañu leen ciy gërëm, di ci gërëm le sous-préfet, di ci gërëm également fédération daayira bi ak comité bi nga xam ne nii moo koy suivre. Bustaan xëy na am na lu ñu fi jot a def, am na ay naal yoo xam ne nii ñu ngi koy def actuellement, am na aussi yeneen yéene. Moo tax souvent, comme ni état di doxee, dañu bëgg monsieur le sous-préfet ci rapport yi ngay def, projet programme bi nga xam ne nii moo di Proval CV, identifié na la route de Colobane Boustane Diaw Boki Barga. Wax naa ko fi ay yooni yoon. Xëy na peut-être benn moment budget bi nga xam ne nii le partenaire muy BAD, parce que moo ko financé, moo yéexoon a def financement bi, moo tax xëy na peut-être yoon bi yéex a démarré. Donc dañ lay ñaanaat, xam nañ ne def nga say rapport, mais nga defaat ko ci wax que ne yoon bi dafa nekk priorité.
Dafa nekk yitte pour waa gox bi, parce que non seulement day désenclaver Boustane, mais day continuer Bokki Barga, te en même temps day lier la commune de Colobane ak la commune de Gniby. Loolu aussi ci wàllu intercommunalité ak ci wàllu interpôle, yaakaar naa yoon bu am solo la boo xam ne ni daal bëgg nañ taxawaay mat na, mais lu ci gën a taxawaat rek ba mu mat, incha Allah dana gën a dimbale askan bi, parce que bu yoon amee rek dem bi ak dikk bi day gën a yomb, lu bëri également gën fi mën a am. Tey daal dañu ñëw di sàkku ñaan, di ñëw suñu dëkk, di ziyaare également ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Lépp loo xam ne ni ñi ngi koy naal ci commune bi, bëgg nañu waa Boustane gën ci gis seen bopp, également gën ñu si ñaanal. Ñi nga xam ne également ñooy daayira bi, liñ ciy fàttali rek mooy que ne xëy na cotisation yi baax na, yëpp ci engagement la bokk, mais lépp loo xam ne ni am ngeen ko ci projet communautaire wala projet collectif loo xam ne mairie daf ci war a taxaw jàppale leen, incha Allahu rabbi service yi mairie pare nañ pour jàppale leen ci. Moo xam ci wàllu daayira la, moo xam ci wàllu projet maraîcher la, moo xam ci transformation lu mën di doon daal, jàpp nañ ne war nañu mën a yéeg beneen échelle boo xam ne du rek ngay cotiser, mais da nga am jumtukaay boo xam ne lépp loo fi liggéey rek dañ koy versé waat ci keesu daayira bi, te doomu dëkk bi ñi bokk ci daayira bi ñoo fay liggéey. Loolu daal bëgg naa sëñ Ablaye, sëñ Axma, ñu defaat beneen jéego ci wàllu développement, ci wàllu projet, parce que loolu également beneen orientation la boo xam ne daayira yi war nañ ko mën a taxawee, bu ko defee suñu dëkk yi mën a jëm kanam. Loolu laa amoon lu may wax, tànk yi ziar la. Bu ñu paree danañ àgg ziar sëñ bi, sàkku également mu gën ñu dolli ñaan, parce que xam nañ ne mosut a teggi loxoom di ñaanal dëkk bi, ñaanal également Sénégal, ñaanal également ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, parce que seen jàmm mooy jàmm réew mi, te réew mi li mu soxla rek mooy jàmm ak développement. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf monsieur le maire Dame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu te matale yaag mbooleem ñi nga xam ne ànd ngeen liggéey bi, ànd ngeen tamit ak ñi nga àndal ci délégation bi yëpp ngir jëmi bis bi. Gis nañ yitte ji, wax dëgg Yàlla, ak pas-pas bi ngeen ci def, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko souligné rek, yaakaar naa suñuy jafe-jafe moom yaa ñu ko gën a xam, ndax ñun sax jotuñ ci wan a egg ci yow, egg nga ci, kon yaakaar naa ne yaa ñu ko gën a xam. Xëy na jotaay bi da dul laaj yu bëree bëri, waaye kon sax da koy jar ñu fàttali la ko, waaye jotaay bi comme ni ñu koy waxee rek, dañ ko ci kii rek, waaye taxu koo jóg. Ni nga ko waxee am na solo lool. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla kàttan na leen ba mébét yooyu yëpp ngeen matale ko. Yaakaar naa ne yi ci bëri moom dafa am loo xam ne nit ki mënulu ko boppam, comme ni nga ko souligné, lu mel ne yoon yeeg fajoo yooyu moom dafa am loo xam ne xëy na da ci soxla ndimbal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, loolu yitte la yoo xam ne kawe na ci ñun, te loo xam ne bu amoon suba sax dañuy jël, ndax dañ ko yittewoo lool. Gis nañ tamit mébét yi nga xam ne si ne ak xëy na réalisation yi nga xam ne yaa ngi koy def ci dëkk bi, lu ci mel ne gis nañ salle de classe yoo xam ne ñi ngi liggéey bi mi ngi dox, ñu ngi la ciy jaajëfal ak yu mel noonu yëpp. Waaye ñu xam ne daal li nga mujjee souligné yi daal ñor nañu. Lu mel ne projet yi tamit, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne am na loo xam ne xam nga jot nga ci, jotagoo ci, waaye mi ngi fi te loo xam ne la soxla nañ ci bu baax a baax a baax a baax ndimbal, ndax nag dafa nekk loo xam ne bu doon suñ pësee bopp moo koy def danañ ko mën, waaye dafa am loo xam ne ñun nekkul suñu pësee bopp la, dafa am fu mu jaar, te loolu faaw mu jaar ci yéen. Yaakaar naa mu jógee ci jotaay bi danañ fexe nga jot ci, pour bañ a guddal rek, waaye danañ fexe nga jot ci tey tey incha Allah, muy loo xam ne ñor nañu lool, danañ la ko gaaral bu soobee Yàlla. Comme ni nga ko waxee rek, dëkk bi moom yaakaar naa ne noonu rek lay doxee, am na yu bëree bëri duñ ci dégg ngir nu mu tënkoo, waaye nañ xam ne Baye Bass mi moom moo fi nekk, te comme ni mu ko waxee rek, ci ndigalu sëñ bi rek noonu lay doxee. Lépp loo xam ne sa diggante la ak sëñ bi, Baye Bass ngi nii, boo ko waxee rek incha Allah dana ci jàpp képp lay kàttanam pour ñu dëkk bi ñëpp jariñu ci. Lii daal lañ la doon wax. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi, ndax ànd naa ko taalibe lool, ku la dégg rek xam ne xëy na sañ-sañ bi la Yàlla jox doxe woo ko, wàcce nga sa bopp ci kàddu yi am na, parce que ñu ngi lay jaajëfal. Beneen bi tamit kon dañuy wéyal kàddu yi rek jox monsieur le sous-préfet moom it.
Salaamualeykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi daje ak kilifa yi fi daje, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziyaar bu baax. Yal na Yàlla yokk fanam, yal na Yàlla yokk ko wér. Nuyu képp ku fi toog, muy cheikh, muy sëriñ, muy taalibe, ñu xam ko, ñu ñàkk ko xam, parce que ñi fi daje ñëpp bëgg-bëgg bi benn la. Buñ ko bëggee tënk, dañu naan ñun ñëpp rek ay jullit lañu. Yal nañ ko Yàlla def ay dëgg-dëggi jullit te nangul ñu ko. Ñu am mbégtewu ñëw wala dellusiwaat fii si Bustaan Jaw ne daaw ci waxtu wi tamit fii la ñu fekkoon. Ñu ci wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te suñuy tànk fii naam tànki kilifa la bu ñëw ci njabootam, wante it tànki sàkku si ñaan ci béréb buñ ko yaakaaree la. Wante bala ñuy tàbbi foofu danañ dalal xelu njaboot gi tuuti, parce que kilifa dañuy naan day yaatu dënn. Liñ fi ñaan ak liñ fi laaj yépp dañ ko jàppee rek ak xër. Murit ku ko xam-xam ko ak xër. Démb dama koy tooñ sama benn xarit bu nekk sëñ Abdou Aziz, parce que dama demoon nuyu ji ko di ko ziyaare ndax màggalam tey la, te Yàlla dogal ci suñu arrondissement tey bés yi daje. Defe naan ci suba ba léegi ñoo ngi dox, ñoo ngi wër. Bii mooy ñetteelu daje wala ziyaar wala màggal bu ñu toog tey. Bon nag buñ fi dajalee ki nga xam ne moo jiite ci arrondissement bi ci zahir, muy ñun, teg ci maire, teg ci commandant de brigade bu nga xam ne tey ñun ñëpp bu ñu amee jàmm wala di noppalu dafa fekk moom ak i nitam ñoom ña nga ca coono. Ñu xool sapeur pompier jóge Gossas ñëw ba fii te am yeneen béréb yu ñu jóge yu sapeur pompier taxawut ak yeneen ak yeneen. Ah, nañu sant Yàlla. Des na nag, gënoon nañ lu ëpp, bëggoon nañ lu ëpp lii, te suñu yéene it mooy mu ëppoon fii. Bon nag loolu dañu bëgg ñu nangulee ñu ko noonu, ndaxte xalanku li ñuy naan xalanku dajul fépp. Donc ñu dalal xelu njaboot gi rek, ne leen li lépp lu ci lënt lënt rek, dañuy ñaan Yàlla déwén Yàlla may ñu lu ko gën, parce que administration yépp benn bopp rek la. Bu amee lenn lu sooxe rek, ñun ñi fi toog dañ koy endossé rek, duñu wax kii walla kee, mais dañuy ñaan Yàlla may ñu déwén ak jàmm ñu mën koo soppar ñi ba teg fi lu ko gën. Di sant suñu njaboot gi fi nekk nag, parce que fii wax xëy na waxoon naa ko daaw, mais fii dañu fi jàngee lu bari. Li maire wax léegi, dañu fi jàng njub, dañu fi jàng dëggu. Ci xëy na ci kaf walla ci reetaan mën naa ci dugal sama rakk, sama xarit bu nga xam ne fii lañ ko xam, muy Jóob. Yàlla xam na ni xamewuma ne moo ñuy yëgsi na, wallahi dazim. Donc jàppaleen ni sama xarit la, te la ma fi waxoon daaw laay waxaat, royuwaay la, parce que ambassadeur u dëkk bi la. Bañ koy xam feneen wala di ko dégg feneen, fu ñu wax dañ naan Jóob fan Bustaan. Donc bu defee lu ñaaw, dëkk bi la ñaawal. Defe naa ne wax naa ko fi daaw. Ba ren fii may wax ak moom, dégguma fu mu waxaate lu ñaaw. Loolu it laa gis ci borom bleu blanc yii.
Parce que waxaguñu ci kenn noppil, waxaguñu ci kenn déglul. Ñu joxoonu joxaat ñu leçon de comptabilité fii ñu toog. Lu nga xam ne Yàlla seede na ne bu ma ko amoon fépp wala ci comité yi ngeen di dégg ma wër 15 jours yi yëpp fépp, bu ma tëddee damay nelaw. Bon nag du jay leen du dara, waane gàcce ngaalaama yéen borom bleu blanc yi. Lii nag du dara lu dul kilifa ga nekk ci ruq. Xam nga léeg-léeg taalibe mooy wane kilifa am, parce que am na nooy mel ci set, ci baax, ci jub, ñu ne ah kii ku ko tarbiya bëgg naa ko xam. Mais boo rombo ñu ne acam, yàq nga sa kilifa. Kon nag fi ngeen jàpp wala fi ngeen jaar foofu la. Bu ngeen setee, setal seen kilifa, setal ki leen tarbiya, ku nekk bëgg koo xam. Ki doon jottali li xaw ma ku mu doon, ki yore woon comptabilité bi, góora, maa ngi bëgg laaj ci ban école la génne. Ablaye, ah d'accord, gisuma kanam gi moo tax. Maa ngi koy laaj ci ban école la génnee. D'accord. Donc sëñ bi, ñuy yóbbante rek ci góor gi. Yàlla xam na ne fa mu nekk xam nañ ko, te su may kilifa it xam nañ ko. Li maire wax ci ay mébét, bëgg nañ mu law ci Sénégal yëpp. Xëy na sax am na feneen fu mu gën a yellool que Bustaan Jaw gii, bu ñu waxante dëgg. Waane ku nekk dafa di fa nga nekk, bu doon sa sago mooy gën a baax. Bon nag ci loolu dañ leen ciy dugal yéen it ba ngeen taq ci rëpp, ne leen yéen ñi ñu yaakaar rek yokk leen ñaan yi pour Yàlla yombalal ñu bépp projet bu ñu yëkkati ci suñu gox. Lu am solo la, parce que réew mi demee na fu nga xam ne tey wax dëgg Yàlla bu ñu dajalee xol yi comme ni ma ko waxee sànq fi ñu jógee, dajale xol yi ba mu mel na ci football ba bi ñu fi indi coupe ren la ñu may coupe, mooy xol yu daje ànd doon benn. Bon nag ñu nit bu ñu continuer nii dajale suñu xol ànd mu doon benn, lu ñu naan lépp lu ñu bëgg mu rot ci béréb bi dana fi rot. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Réew mi tey foofu la toll, loolu mooy suñuy bëgg-bëgg. Di ñaan ngeen ñaanal ñu pour ñi fi taxaw ren, da ngeen ni au moins taxaw nañu, Yàlla na seen taxawaay gën a dëgër déwén. Ñi fi taxawut Yàlla na leen Yàlla may kàttanu déwén ñu gën fee taxaw. Xaw ma ndax dégg nañ bu baax li ma wax, mooy lépp a matewut te am na nu mu doon demee, am na ñu fi nekk tey sax duñ fi doon yegg si, parce que bàyyi nañu Mouré, bàyyi nañu Colobane, bàyyi nañu feneen ñëw fii ngir dayoo gi ñu jox dëkk bi. Ak monsieur le maire li mu fi wax waroon a tukki, tukkiwut, mi ngi fi. Man dama jëlale sama bopp ci suba ba léegi defe naan toogagu, mais dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla may mën-mën ak kattanu at muy ñëw rek muy dàq ba weesu. Di tàllal encore suñuy loxo di wax ngeen ñaanal réew mi ngir Yàlla yokk fi jàmm. Gone yi di leen ñaax ci njub gii ñu leen gisee, Yàlla bu mu dellu gannaaw. Sëñ Jóob, foog ma tuddaat la, bul nangu mukk ñu ne Jóob anormal, bàyyi loolu man dong naa koy wax. Dil gën a góorgóorlu, di joxe exemple, di joxe leçon yi ngay wax yëpp ñoo ngi koy dégg. Bu ci mës a boole lu ñaaw ni ma la ko waxee woon daaw, parce que ay kilifa sax ñu ngi lay seetaan, te li ngay def dëkk bi la weesu na la tey doo defee ñoo ne ah xanaa du ki dëkk Bustaan. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ñu sutura, Yàlla dimbale ba mébét yi ñu fi am, muy ñun, muy maire, muy réew mi, Yàlla mottali la ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf, jërëjëf. De foofu xel dafa fattu woon muy suñu pap góor gi Jaw. Daaw waxoon nañ ko, waxuma matal na, waande dañ ni ma daaw waxoon naa ko fi que ni Bustaan ci ñiy njëkk a fay lay doon. Ci ñiy njëkk, waxuma matal, mais ci ñiy njëkk a fay la bokk. Mooy correction bi mu waxoon rek, exemplarité bi ñu jël fii rek. Bu ñuy jël exemple ci Bustaan, kooku vraiment doy nañu. CB fàttewuma la, sa message tamit war na di jàll. Mi ngi nii ànd ak ñun, nekku fi pour dóor, nekku fi pour dàq, nekku fi pour jàpp, daf fi nekk pour jàmmal ñu, pour mu jàmmal ñu.
Il faut que la mu war a xam ci nit ñi, la mu war a am ci information, mu jóge ci nit ñi ñëw ci moom. Du ku ñuy yëgal li xew, li xew xew na. Ki ñuy yëgal li xewagul la ci naka nga gis luy jiixi jaaxe, luy def nii sa xol nga ñu mën ko. Ah, CB am na ñuñ fi gis, ñii kat xàmmewuñ leen. Ah, ñii kat ni ñuy duggee, fi ñuy dugg, fu ñuy jaar. Waande CB, ah, xar ya dem nañu, ah, nag ya dem nañu, amul njariñ. Njariñ la ma nga ci. Ah, gis nañ fii ñu nga xam ne mosuñ leen fee gis, ñu ngi dugg fee, ñu ngi wax lu ñu warta wax, wala lii xamuñu koon. Mooy prévention. Bu ngeen gisee ba ci ren, ba ci semaine nationale de l'école de base, dañu jël ci thème bi boole seen lënkaloo ak force de sécurité et de défense. Nañu jàpp ne ay partenaires lañu, ay nit la yu fi nekk pour ñun, mais buñ leen ñoroowut seen liggéey du dox. Borom dëkk bi yaa ma ko fàttalil, ñu xam ne man samay collaborateur premier, même maire bu nekkee sama wet, dama leen a wax borom dëkk yi la. Ñooy ci dëkk yi samay tànk, ñoo fiy samay loxo, ñoo fiy samay bët. Bon nag, yal na Yàlla gën a rataxal diggante yi, yal na Yàlla defal jàmm. Vraiment ñu tàllal leen suñuy loxo encore rek ngir ngeen ñaan ngir Yàlla yokk jàmm ci réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur le sous-préfet, mel na ne kàddu yi matale na lool, daanaka sax amuñ luñ ciy yokk. Mel na ne leer na naññ ci ànd naa ko Pastef, ànd naa ak tamit ak Sadio. Yaakaar naa ne kàddu yi moom dëppoo na ak jotaay bi lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne xëy na si jëmm la ñuy gis rek, waaye liggéey bi nga yor du liggéey boo xam ne benn nit moo koy doxal. Yaakaar naa ne mbooloo mu yaatu ñoo nekk sa ginnaaw di la jàppale ci liggéey boobu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, xam ne daal gis nañ, sant nañ ci yéen bu baax. Comme ni ñu ko waxee woon rek, ni nga ko souligné tamit comme noonu la rek. Ci loolu kese ñun tamit dañ leen di xaar, parce que ñun moom dañuy jàpp ne loolu lépp mën ngeen ko régler. Kon na ngeen xam ne ñun bët boobu lañ leen di xoolee, dañuy jàpp ne rek lépp yéen mën ngeen. Kon tamit ngeen gën a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Gis nañ nag taxawaay bi ak jege bu ngeen ñu jege, ngir ñeme loolu ñu seen bopp, ngir tamit boole ñu ci seen bopp. Danañ ko doxe incha Allah, te ñu ngi koy bàyyi xel. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci yitte ji ngeen jox bés bi ak yitte ji ngeen jox dëkk bi ak jàpp ngeen jàpp dëkk bi tamit. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yaa mboolem ñi nga àndal ñëpp, ba ci monsieur le maire rek ñëpp, coordonnateur Pastef Moussa Faye, gis nañ tamit taxawaay bi, gis nañ tamit ni nga doxee ci bis bi, ñu ngi lay jaajëfal yaa ñi nga àndal ñëpp. Kon mi ngi mel loolu, muy mel ne nag da nga am point yu am solo yoo xam ne ko jàllale, muy tolluwaay bi nga xam ne xëy na bleu blanc yi am nañ ko, muy jotaay bi ni mu dijoo nii, nga xam ne soxla woo ñuy wax nañ teewloog nañ noppi. Loolu nag boo gisee liggéey bi toll foofu, dañ ciy jaajëfal bu baax a baax sëñ bi. Comme ni ñu koy waxee rek, ñun amuñu pexe, ñun amuñu pexe, daanaka amuñu pexe. Ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba rek, liñ baaxoo gis mooy taalibe yi toog di xaar sëñ bi. Ñun loolu lañ baaxoo gis ci ba ay jotaay. Tey jotaay bi gis ngeen ni mu demee. Sëñ bi boo ko gisul, sëñ Moor a ngi noonu, moo toog jotaayu sëñ bi ak sëñ Baara. Yaakaar naa ñoo njëkk ci jotaay bi, ñëpp fi lañ leen fekk. Te bañ fi toogee ba léegi am na ñoo xam ne sax xëy na bi ñu julli lañ doog a xam ne sëñ Moor a ngi fi wala sëñ Baara ngi fi, ngir dal guñ am ak roy goo xam ne roy nañ ko ci sëñ bi ci biir, comme ni nga ko waxee. Kon ñun amuñu yaakaar naa pexe, nii rek lañ mën a demee. Ñu ciy bàyyiloo xel mboole mi ñëpp, xam ne lii rek la ñuy sàkku ci jotaay yu mel nii. Gën cee soññeekoo rek, gën cee soññeekoo. Amul lu ñuy def ngir ku ñu naw wala ku ñu wax jaajëf. Lépp lu ñuy def rek dañ ciy natt Yàlla ngir Yàlla kese. Dal gii ñu dal, bu ci Yàlla amul woon rek duñ dal. Kon ci leneen la ñu nekk. Yàlla lañ ci gis moo tax ñu dale nii. Kon loolu lañ ciy jaajëfal bu baax sëriñ yi nga xam ne ñooñu ci yar, ñooñu teg ci loolu tamit. Jotaay bi yàgg na lool lool lool, te booba léegi ñu ngi fi. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci yitte jooju nga xam ne def ngeen ko ci bis bi. Kon suñ moo ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Comme niñ koy waxee rek, ñun moom xàmmewuñ kenn. Ku fi toog rek ñun yow la ñuy jàppe sëñ bi. Wallaahi azim, boo joxe woon gànt teg fi siège bi sax, boo ñëwee siège bi noonu lañ koy bàyyi, jàppe ko sëñ bi.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi ak sëñ Baara, gis nañ ko. Xëy na dañoo tudd ñooñu rek, waaye gis nañ seen rakk yi taxawaay bi ñu ci am, mel sëñ Axmaak ñëpp ñi nga xam ne si ne ñu ngi ci jotaay bi te ba léegi kenn sax ràññewu nañ ci jotaay bi ngir seenu dal. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Kon bisimilah, dañuy tëj jotaay bi rek jox sëñ Axma mu jàll kàddu sëñ bi. Bisimilah.
وصدري اليوم نورا ساطعا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا أدعو إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أعواما وكرمني أكرم هاد فكلي من لقا برئا رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآنه قرأ خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خوة ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما قلنا والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. Ñaan gi nuy ñaan, danoo bëgg Serigne Cheikh Diaw yàgg fi lool. Te Serigne Touba bind na bayit yi may jàng day guddal aw fan di may ak wér. Kon na ñëpp teewlu te wax amin. Mudda hayaati saata tuulin wasaa yaa xayra muxnin qad wahabta tawsia. Mudda hayaati saata tuulin wasaa yaa xayra muxnin qad wahabta tawsia. Naajeytuka allahumma saara jaayi min katiwaal umri saana jaayi adal hayaati bi dawaamil aafiya abdal xadiman bil xuyuuri daafiya وليهب ما سئت في دنياي من المنافي وفي أخرايا واحرم جميع الموصيات الضر دنيا وفي القبر ويوم الحسر. صل وسلم من يا موقر على محمد ومن قد نصروا وآخرن أجلي وموتي حتى أموت ذلك كل فوتي وطولن عمرنا في الدين ولا تزل قائدنا فيه طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق. Yàlla yàlla na fi yàgg lool ak njabootu ba Serigne Diaw gépp gépp ñëpp fépp ak Seex Xaadim.
Jërëjëf sëñ Pape, mel na ne dugg bi am na solo lool, mënu woon ñàkk. Yaakaar naa ne amin rek lañ ciy teg waat Seexul Xaadim. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Yaakaar naa màggu bayit yooyu moom ku dul ki ko bind ak suñ borom xam mënul xam dayoo bi. Kon yaakaar naa ne mën naa ne sax wecc na jotaay bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak Sëñ Tuubaa. Kon bisimilah sëñ xam.
Mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin. Sayyidina Muhammadin il-makiin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkiin. Mbokki jullit yi,
Sëriñ bi mu ne mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mi ngi leen di nuyu. Nuyoo ba gën a rafet te matale. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, di ñaan Yàlla borom bi mu yàggal ko fi te ànd ak ku wér, te ñu yàgg ci ginnaawam ak mbooleem jabootug Serigne Touba gépp. Nee na mi ngi sant suñ borom tabaaraka wa taala bu baax a baax ci bis bu tedd bii nga xam ne woote na ko, nit ñépp maase wuy si ko, te wuy si gi njabootuk Serigne Touba gi jiitu ci, rawatina njabootuk Serigne Mbacké Mohamed gépp. Serigne Abo moom Serigne Mbacké Soxna Lo Moo fi jiitu.
Njabootu Soxna Xadi Fatma.
Njabootu Soxna Xadi Fatma.
Moom mi nga xam ne.
Moom mi nga xam ne.
Ginnaaw Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma.
Ginnaaw Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma.
Mooy borom bis bi.
Mooy borom bis bi.
Ak njabootam
Ak njabootam ñi ngi nii toog ci biir baas bi.
Ànd ak mbégte lool.
Ànd ak mbégte lool. Akuk cant.
Jëmale ko Sëriñ Cheikh.
Jëmale ko ci Sëriñ Cheikh Diaw Mansour.
Sëriñ Cheikh wax ne.
Sëriñ Cheikh dafa wax ne.
Mi ngi nuyu.
Mi ngi nuyu.
Jëwriñu Cheikh Moustapha yëpp.
Jëwriñi Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed yépp.
Ci njiital.
Ci njiital.
Jëwriñ ji nga xam ne.
Jëwriñ ji nga xam ne.
Moom la sëriñ bi teg suñu kanam.
Moom la sëriñ bi teg ci sunu kanam.
Tam teewal fi boppam.
Tem teewal fi boppam.
Ànd ak mbooloo.
Ànd ak mbooloo.
Sant sant yu rëy rëy.
Cant cant yu rëy a rëy.
Jëmale ko ci Sëriñ Cheikh.
Jëmale ko ci Sëriñ Cheikh Diaw Mansour.
Te dara waralu ko.
Te loolu de dara waralu ko.
Lu dul nangu ndigal.
Lu dul nangu ndigal.
Waaye yëmul ci nangu ko.
Waaye yemul ci nangu ko.
Da koo jëfe.
Da koo jëfe.
Sëriñ Moustapha Diop wax ne.
Sëriñ Moustapha Diobé dafa wax ne.
Bi ko Cheikh Moustapha joxee ndigal.
Bi ko Cheikh Moustapha joxee ndigal.
Mu doon jëwriñu Seex si.
Mu doon jëwriñu seex yi.
Sëriñ Cheikh.
Sëriñ Cheikh.
Dafa daa doon jëwriñam.
Daa doon jëwrinam.
Waaye daa wàññi ko di roy ci moom.
Waaye dafa wàññiku di roy ci moom.
Ndax mosu koo jox ndigal.
Ndax nee na musu koo jox ndigal.
Te tegu ca incha Allah.
Te tegu ca incha Allah.
Danañ ko defee ni nga ko waxee.
Danañ ko defee ni nga ko waxee.
Te noonu la koy defee.
Te noonu la koy defee.
Te du ko yeexe.
Te du ko yeexe.
Da koy gaawee lool.
Da koy gaawee lool.
Loolu moo tax.
Nee na loolu moo tax.
Fu bëri dafay yónnee.
Fu bëree bëri dafay yónnee.
Waaye dana day ñëwal boppam.
Waaye dana fii dafay ñëwal boppam.
Daa jiital ay ndaw.
Te daa jiital ay ndaw.
Doog a topp seen ginnaaw.
Doog a topp ci seen ginnaaw.
Sëñ Cheikh wax ne.
Sëriñ Seex wax ne.
Mi ngi koy sant bu baax.
Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax. Di ko gërëm.
Di gërëm njabootu sëñ Modou Mbacke Diaw.
Di gërëm njabootuk Sëriñ Moodu Mbàkke Jaw.
Wala sëñ Modou Mbacke Diaw ci boppam.
Wala Sëriñ Moodu Mbàkke Jaw ci boppam.
Njabootu Baye Sam.
Ak njabootuk Baay Sam Jaw.
Ak xaritam.
Ak xaritam.
Ñuy benn ñoom ñaar.
Ñu nekk benn ñoom ñaar.
Muy Sëriñ Cheikh Ndiaye Jokkul.
Muy Sëriñ Cheikh Ndiaye Jokkul.
Kenn xamewu ko sëriñ bi.
Kenn xàmmewu ko ak sëriñ bi.
Benn la.
Benn lanu.
Waaye di sant bu baax.
Waaye di sant bu baax.
Mboolem kilifa yi.
Mboolem kilifa yi.
Ñoom ñëpp bàyyiwul kenn.
Ñoom ñépp bàyyiwut kenn.
Njabootu Sëriñ Abdou Karim Touré.
Njabootu Sëriñ Abdul Karim Touré.
Njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka.
Njabootu Sëriñ Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka.
Ñoom ñëpp ñëw nañ.
Ñoom ñépp ñëw nañu ci bis bi.
Suñu maam Cheikh a ngi nii toog.
Sëriñ maam Cheikh Sarr mi ngi nii toog ci biir jataay bi. Maam Cheikh Gosaas.
Baye Sëriñ Sarr sëñ Xalil.
Bay Sëriñ Sarr moom sëñ Xalil.
Ànd ak njaboot gi yëpp.
Ànd ak njaboot gi yépp.
Sëriñ Baye Ndiaye Golbe.
Sëriñ Mbay Njaay Golbe.
Moom itam.
Moom itam.
Di nit ku baax.
Di nit ku baax. Mi ngi nii toog.
Comme kilifa yi.
Comme kilifa yi.
Sant nañ leen.
Sant nañu leen bu baax.
Dañuy ñëw ci borom gox bi.
Nee na dañuy ñëw ci borom gox bi.
Muy sous-préfet.
Muy sous-préfet.
Moom mi nga xam ne.
Moom mi nga xam ne.
Ablaye Yade li mu ci wax doy na.
Abdoulaye Yadd mii doon wax li mu ci wax doy na.
Ndax ndigal li.
Ndax ndigal yi.
Ku ko jot.
Ku ko jot.
Moo la ko envoyé.
Moom moo la ko am waaye.
Moo joxee ndigal it.
Nee na moo joxe ndigal it.
Mboolem ñi fi ñëw.
Mbooleem ñi fi ñëw.
Liggéey ci bis bi.
Liggéey ci bis bi.
Ci waajtaay ba.
Ci waajtaay ba.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Kàddu sous-préfet moo la fi indi.
Kàddu sous-préfet moo la fi indi.
Muy monsieur Ibrahima Ndour.
Muy monsieur Ibrahima Ndaw Ndour.
Ñoo ngi koy sant bu baax.
Nee na ñi ngi koy sant bu baax a baax.
Te moom day.
Te moom day.
Man bi may nekkee jëwriñu sëñ bi ci liggéey bi.
Nee na moom Sëriñ Ahmad bi mu nekkee jëwriñu liggéey ci sëñ bi.
Di dox digganteem ak administrateur bi.
Di dox Digganteem ak administration yi.
digganteem ak administration yi. Taxawaay bi mu ci taxaw.
Nee na taxawaay bii mu ci taxaw.
Dawu ko gis.
Dawu ko gis.
Nee na ñi fi ëpp.
Dañ daan yebal ndaw.
Dañ daan yebal ndaw.
Waaye bi ko fi Yàlla indee.
Waaye bi ko fi Yàlla indee.
Dafay yebal boppam.
Moom dafay teewal boppam.
Loolu yi nag.
Nee na loolu yi nag.
Xeebuñu ko.
Xeebuñu ko.
Ndax fii rek la ñu am.
Ndax ñun dey fii rekk la ñu am muy Bustaan.
Ku ko jàpp.
Nee na képp ku jàpp Bustaan.
Nu yëg ko.
Nu yëg ko.
Jàpp la.
Jàpp nañ la.
Ak noo ci mën a jàpp.
Ak noo ci mën a jàppee.
Sonn na it.
Nee na sonn na it.
Ci woote téléphone.
Ci woote téléphone.
Di laaj ndax.
Di laaj ndax.
Ñam joxoon ndigal.
Ñamu joxoon ndigal.
Ngir ñu waajal màggal.
Ngir ñu waajal màggal gi.
Def na ko.
Ndax ñooñee def nañu ko.
Waaw.
Nee na waawow.
Ci Senelec la koy njëkkee.
Nee na ci Senelec la koy njëkkee.
Ñoom àllarba.
Nee na ñoom waa Senelec àllarba.
Lañ wàccee courant bi.
Lañu wàccee courant bi fii.
Ngir alxamis ji.
Ngir alxames ji.
Guddi àjjuma ji ñu doon def.
Guddi àjjuma gi lañ doon màggal fii.
Te ñaare léegi.
Te nee na ñaare léegi day.
Bis yu ci bëri.
Bis yu ci bëri.
Ci bis bi.
Ci bis bi.
La Senelec di wàcc courant.
La Senelec di faral di wàccee courant.
Loolu sax directeur bi wax na ma ko.
Nee na loolu sax directeur bi wax na ko ko.
Bi mu jokkoo téléphone.
Bi mu jokkoo ak moom ci téléphone.
Waaye.
Waaye.
Yéeney sous-préfet.
Yéeney sous-préfet.
Moo yegg ca moom.
Nee na moo yegg ca moom.
Moo tax mu jëfe loolu.
Moo tax mu jëfe loolu yi.
Commandant.
Nee na commandant.
Noonu la doxee.
Noonu rekk la doxee.
Ci sécurité bi.
Ci sécurité bi.
Daa wax ne Bustaan.
Daa wax ne Bustaan.
Day tànneef.
Day tànneef.
Bi mu fi ñëwee ak léegi.
Nee na bi mu fi ñëwee ak léegi.
Musu fi lijjanti problème.
Musu fee lijjanti problème.
Te PV yi fi fekk.
Te PV yi mu fi fekk.
Gisu ca problème mu Bustaan.
Gisu ca problème mu Bustaan.
Keroog bi ñu fa demee.
Nee na keroog bi ñu fa demee.
Adjoint lañ fa fekk.
Adjoint lañ fa fekk.
Mu may ñu jot gu yiw.
Nee na mu may leen jot gu yiw.
May ñu ak teewlu.
May ñu ak teewlu.
Jottali ko lañ ko wax.
Jottali ko lañu ko wax.
Tey jii 7 heures.
Nee na tey jii 7 heures.
La commandant woote.
La commandant woote.
Na sama poste yëpp.
Ne sama poste yëpp.
Tuxal naa leen.
Tuxal na leen.
Dañoo jàngi.
Dañoo jàngi.
Waaye waxtu wu ñu dikkee.
Waaye waxtu wu ñu dikkee.
Bustaan lañ jëm.
Bustaan la ñu jëm si.
Gis ngeen délégation bi mu fi àndal.
Nee na gis ngeen délégation bi nga xam ne ñoom la àndal ñëw fii.
Muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci base bi.
Muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci baas bi.
Ay jàmbaar lañu lool.
Ay jàmbaar lañu lool.
Waa sapeur pompier.
Waa sapeur pompier.
Ñoom itam.
Ñoom itam.
Noonu yi lañ def.
Noonu yi rekk la ñu def.
Démb lañ woote.
Nee na démb la ñu woote.
Laaj heure bu ñu bëgg ñu ñëw.
Laaj ban heure la ñu bëgg ngir ñu ñëw.
Bañ leen ko waxee.
Nee na bañ leen ko waxee.
Dañ ko def.
Dañ koo def.
Kii nga xam ne mooy monsieur le maire.
Nee na kii nga xam ne mooy monsieur le maire.
Di borom gox bi.
Di borom gox bi.
Yilif Colobane.
Yilif Kolobaan.
Yàlla teg ko ci loxoom.
Yàlla teg ko ci loxoom.
Ci ndimbalal askan wi.
Ci ndimbalal askan wi.
Moom day.
Nee na moom day.
Lu jiitu ñu koy teg ci loxoom.
Lu jiitu ñu koy teg ci loxoom.
Ak bëggam.
Ak bëggam.
Ak manam.
Ak manam.
Lépp.
Lépp.
Da koo jëmale woon ci askan wi.
Da koo jëmale woon ci askan wi.
Ndax loolu la jàng.
Ndax moom loolu la jàng.
Li dëkk bi soxla.
Nee na li dëkk bi soxla.
Ñu di ko laaj.
Ñu di ko laaj.
Day mel ne.
Bay mel ne.
Waxtu wu ñu demee di ko ko wax.
Waxtu wu ñu demee di ko ko wax.
Daa fekkoon mu yéene ko bëgg ñu ko wax.
Daa fekkoon moom mu yéene ko bëgg leen koo wax.
Am na ci loo xam ne sax.
Nee na am na ci loo xam ne sax.
Buñ ci waxtaan ak sëriñ bi.
Buñ ci waxtaanee ak sëriñ bi.
Ba bëgg ko koo wax.
Ba bëgg ko koo wax.
Bu ñuy wax ak moom téléphone.
Bu ñuy wax ak moom téléphone.
Bala ñu caa yegg.
Bala ñu caa yegg.
Moom mu yegg ca.
Moom mu yegg ca.
Sëriñ bi day faral di wax ne.
Sëriñ bi day faral di wax ne.
Maire Dame Ndiaye.
Maire Dame Ndiaye.
Du la wax lu mu narut.
Du la wax lu mu narut.
Te lépp lu mu la wax.
Te lépp lu mu la wax.
Dana ko def.
Dana ko def.
Loolee nag ginnaaw ràññee na ko ci yow.
Nee na loolee nag ginnaaw ràññee na ko ci yow.
Nun duñ mën lu dul.
Nee na nun dey duñ mel Topp ca loolee rek.
Topp ca loolee rek. Te mooy dëgg nag.
Te loolu mooy dëgg.
Ndax.
Ndax.
Làmp yi ngay taal.
Làmp yii ngay taal.
Ak yeneen yi ngay def.
Ak yeneen yi ngay def.
Lu ci bari.
Lu ci bari.
Sa man-manu bopp la.
Sa man-manu bopp nga koy def.
Doonte maire bee ko maire ba ci bit sa maire la waree.
Donte ci bil sa maire moom la ware.
Waaye yaa ngi ciy góorgóorlu.
Waaye yow de yaa ngi ciy góorgóorlu.
Yoon wii ñuy bëgg.
Nee na yoon wii nga xam ne moom la ñuy bëgg.
Bërki démb.
Bërki démb.
Bi ñuy jokkoo téléphone.
Bi ñuy jokkoo ak téléphone.
Yow yaa ma woo.
Nee na yow de yaa ko woo.
Daan ne ma danaa wax adjoint Bamul.
Daan ne ko dana wax adjoint Bamul.
Mu xalaat ci.
Mu xalaat ci.
Ñu xool nañ la ñuy def.
Nu xool nan la ñuy def.
Ba man koo yàkkali.
Ba man koo yàkkali.
Ba ñaari oto mën cee tase.
Ba ñaari oto man cee rombante te ñu am benn problème.
Loolu yërmande.
Nee na loolu de yërmande.
Kon li ngay bëgg.
Nee na kon de li ngay bëgg.
Xam nañ Sa doole mënu ko.
Xam nañ ne sa doole mënu ko.
Waaye nag fa kàddu sous-préfet jëm.
Waaye nag fa kàddu sous-préfet jëm.
Kàddu commandant man faa dem.
Kàddu commandant man faa dem.
Yàlla nañ làng ak sa kàddu.
Nee na Yàlla nañu làng ak sa kàddu.
Bañ mën a am liñ bëgg.
Bañ mën a am li ñu bëgg.
Ndax santé bii ñu doon wax.
Ndax nee na santé bii ñu doon wax.
Bañ la ko waxee.
Ba ñu la ko waxee.
Da nga cee sawar lool.
Da nga cee sawar lool.
Ne loolu sax de moo ma gënal lu ma mën a am.
Daan ne loolu sax de moo ma gënal lu ma mën a am.
Ndax ma mën a jëriñ askan wi ci sama bëgg-bëgg.
Ndax ma mën a jariñ askan wi ci sama bëgg-bëgg.
Ndax xam naa ne.
Ndax xam naa ne.
Lottu nañ ci ak wéradi.
Lott nañu ci ak wéradi.
Te buñ sañoon jàppale leen.
Te bu ñu sañoon jàpp leen ci.
Waaye nag jaam day bëgg.
Waaye nag jaam day bëgg.
Yàlla mooy dogal.
Yàlla mooy dogal.
Xam nañ ne yéene ji mat.
Nee na xam nañ ne yéene ji yépp mat na.
Sëriñ bi sant na la bu baax.
Sëriñ bi sant na la bu baax.
Di sant chef de village yi fi teew.
Di sant chef de village yi nga xam ne teew nañu fi.
Ñëpp bàyyiwuñu kenn.
Ñépp bàyyiwuñu kenn.
Ndax seen taxawaay.
Ndax seenu taxawaay.
Kenn ku nekk ci dëkk ba nga ne.
Kenn ku nekk ca dëkk ba nga nekk.
Askan wa nga nekkal.
Askan wa nga nekkal.
Yaa ngi leen di taxaw.
Yaa ngi leen di taxaw.
Li Baye Bass Diaw wax.
Lii nga xam ne Baye Bass Diaw wax na ko fii.
Ci impôt bii ñu fay.
Ci impôt bii nga xam ne fay nañu ko.
Baye Sëñ Diaw Mansour la tàmbalee woon.
Baye Serigne Diaw Mansour ca la loolee tàmbale woon.
Ci buntu jàkka ji la daan toog.
Ca buntu jàkka ja la daan toog moom Baye Serigne.
Daa di woo.
Daa di woo.
Chef de village.
Chef de village.
Ne ko ndax impôt bi fi mu toll.
Ne ko ndax impôt bi fu mu toll.
Bu ko waxee ni fay nañ.
Nee na bu ko waxee ne ko fay nanu ko.
Ñi fayagut.
Nee na ñi fayagut.
Sëriñ bi da koy laaj.
Sëriñ bi daf koy laaj.
Fayal leen.
Daal di leen di fayal moom ci jëmmi boppam.
Ne ko demal nga yóbbu.
Ne ko demal nga yóbbu.
Kon dañ kaa miin.
Kon ñun dañ koo miim.
Niñ miinee ndigal.
Ni ñu miimee ndigal.
Di ko jëfe.
Di ko jëfee.
Noonu lañ miinee administrateur li ñu soxla.
Noonu nii lañu miimee lépp loo xam ne soxla ngeen ko.
Di leen ko defal.
Di leen ko defal.
Ndax képp kuy def say devoir.
Ndax képp koo xam ne yaa ngi def sa devoir.
Sañ ngaa kaas say droit.
Sañ ngaa kaas say droit.
Noonu nag danoo yaru ba duñ kaas.
Nee na ñun nag dañoo yaru ba duñu kaas.
Dañuy xaar rek.
Dañuy xaar rek.
Lu dikk ñu xam ne li mooy suñu wërsëg.
Lu dikk rek ñu xam ne lii mooy sunu wërsëg.
Kon ngeen jàppale ñu ci li ñu soxla.
Kon ngeen jàppale ñu ci li nga xamee ne dañ koy soxla.
Bañ mën koo am.
Bañ man koo am.
Ginnaaw loolu.
Ginnaaw loolu.
Ñi ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Di sant bu baax.
Di sant bu baax.
Mbokki taalibe yi.
Mbokki taalibe yi.
Ci seen taxawaay.
Ci seen taxawaay bu rafet.
Magi taalibe yi.
Magi taalibe yi.
Ñoom day.
Ñoom day.
Gàcce ngalaama.
Gàcca ngaalaama.
Lépp lu leen war.
Lépp lu leen waroon.
Def nañ ko.
Def nañu ko.
Bay def bonus.
Bay def bonus.
Ànd ak ndaw ñi.
Ànd ak ndaw yi.
Maaseeg ñoom.
Maaseeg ñoom.
Ba bëgg leen a man ci waar wi.
Ba bëgg leen a man sax ci waar wi.
Loolu moo am kër Baye Serigne Diaw.
Nee na loolu day moo am fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour.
Mooy doom ju ànd ak baay.
Mooy doom ju ànd ak baay.
Baayam man ko ci waar wi.
Baayam man ko ci waar wi.
Loola nag.
Nee na loola nag.
War naa doon ab soññee ci ndaw ñi.
War naa doon ab soññee ci ndaw yi.
Ñu takkaat laxasaay yi.
Ñu takkaat laxasaay yi.
Yokkaat xel yi.
Yokkaat xel yi.
Baye Serigne daana wax ne.
Nee na Baye Serigne Diaw Mansour daana wax ne.
Course bu ma fekkee.
Course bu ma fekkee.
Soxlawuma ci deuxième.
Soxlawuma ca ab deuxième.
Loola nag.
Nee na loola nag.
Jaamu Yàlla tax ma di ko wax de.
Jaamu Yàlla moo taxoon mu doon ko wax de.
Ak liggéeyal sëriñ bi.
Ak liggéeyal sëriñ bi.
Ak dimbali jaam ñi.
Ak dimbale jaam yi.
Comptabilité bi fédération bi def.
Nee na comptable bi wii nga xam ne moom la fédération bi def, muy bilan bi ñu doon leeral léegi.
Bilan bii.
Nee na bilan bii.
Tënkub Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké la.
Tënkub Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma la.
Laaj leen nit ñi lu ñu am.
Laaj leen nit ñi lu ñu am.
Def ko fu ñu xam.
Def ko fu ñu xam.
Sëriñ bi nag cant ak ngërëm rek la ñu def loo.
Nee na sëriñ bi nag cant ak ngërëm rek la ñu def loo.
Sëñ Mamor a ngi fi.
Nee na Sëriñ Mamor Diaw mi ngi fi.
Sëñ Baara ngi fi.
Sëriñ Baara Diaw mi ngi fi.
Kenn ku nekk ci ñoom.
Kenn ku nekk ci ñoom.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Moo wax ne.
Moo wax ne.
Nañ ko teewal.
Nañ ko teewal.
Ak sëñ Cheikh Ndiaye Jokkul.
Ak sëñ Cheikh Ndiaye Jokkul.
Ndax toogaay bi dafa metti.
Ndax toogaay bi dafa metti ci moom.
Fekkoon na ñu yërëm ko ci nag.
Nee na fekkoon na nag ñu yërëm ko lool ci toogaay bi.
Ci toogaay bi ndax.
Ndax.
Wax dëgg Yàlla teel naa màggal si.
Wax dëgg Yàlla moom sëriñ bi teel naa màggal si lool.
Ànd ak ñun liggéey bi.
Ànd ak ñun liggéey bi.
Ba ci guddi àjjuma ji.
Ba ci guddik àjjuma gi.
Yendoo toog démb.
Yendoo toog démb.
Yendoo toog tey.
Yendoo toog tey.
Looloo tax ñu ne ko jéggal nañ la.
Nee na looloo tax ñu ne ko kon jéggal nañ la toogaay bi ci jotaay bi.
Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp.
Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp.
Tey gërëm ñëpp.
Tey gërëm ñëpp.
Nee na woote na.
Nee na moom sëriñ bi woote na.
Wuy si ngeen.
Wuy si ngeen.
Wax na sax ne.
Wax na sax ne.
Ñi nekk bitim réew.
Ñi nekk bitim réew.
Ak ci réewi Afrique yi.
Ak ci réewi Afrique yi.
Ak fu waay mën a ne.
Ak fu waay mën a nekk.
Te bëggoon a ñëw te ñëwoo.
Te bëgg ñëw te mënoo ñëw.
Li ñuy fay ñi ñëw.
Nee na li ñuy fay ñi ñëw.
Des na la ko fay.
Nee na yow day dees na la ko fay.
Loolu mooy tiyaaba ji fi Serigne Cheikh andi woon.
Loolu nag mooy tiyaaba ji fi Sëriñ Cheikh indi woon.
Baye Serigne def ko fi.
Baye Sëriñ def ko fi.
Serigne Cheikh boole bis yëpp.
Sëñ Cheikh Diaw Mansour mii boole bis yëpp.
Def ko muy benn bis.
Def ko muy benn bis.
Nee na yiw wi.
Nee na yiw wi.
Yàlla na ko suñu borom ful.
Yàlla na ko suñ borom ful.
Jébbal ko waa barsàq.
Jébbal ko waa barsàq.
Wàccee ko ci àdduna.
Wàccee ko ci àdduna.
Teñ jariñoo ko.
Teñ jariñoo ko.
Ñu ngi sant Serigne sëpp.
Nee na ñu ngi sant sëriñ sépp.
Waa kër Serigne Darou Assane.
Waa kër sëriñ Daaru Xasan Njaay.
Ñoom ñëpp ñëw nañ.
Ñoom ñëpp ñëw nañu.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn.
Waa Nesawna.
Waa Nesawna.
Waa Darou Pël.
Waa Daaru Bël.
Waa Darou Njaay.
Waa Daaru Njaay.
Waa Ciiseen.
Waa Ciise.
Mboolem dëkk yi.
Ak mboolem dëkk yi.
Di sant presse bi.
Di sant presse bi.
Diaw Mansour TV.
Diaw Mansour TV.
Ak Mouwahiboou TV.
Ak Mouwahiboou TV.
Rajo ñii bi.
Ak rajo ñii bi.
Yeneen site yi ma fi gis.
Ak yeneen site yi ma fi gis yëpp.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Ci tàmbali ba.
Ca tàmbali ba.
Ba ci tey jii.
Ba ci tey jii.
Teggiwuñu seen tànk.
Teggi wuñu seenu tànk.
Ñu yor communication fédération bi.
Nee na ñi yor communication fédération bi.
Noppalu wuñu.
Noppalu wuñu.
Waa Bawol Média.
Waa Bawol Média.
FM.
FM.
Ak YouTube bi.
Ak YouTube bi.
Jàmbaar lan.
Ay jàmbaar lanu.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Kenn ku ci nekk jàmbaar.
Kenn ku ci nekk jàmbaar nga.
Ak ñu yor rajo yi.
Ak ñi yor rajo yi.
Di animé.
Di animé.
Li ci des.
Kon li ci des.
Dama koy jox sëñ Mor.
Nee na da koy jox sëñ Mor.
Mu def ñaan.
Mu def ñaan.
Waaye njabootu Soxna Xadi Fatma.
Waaye njabootu soxna Xadi Fatma.
Sëriñ bi da leen a delloo cant gi.
Sëriñ bi da leen a delloo cant gi.
Ak ngërëm li.
Ak ngërëm li.
Ak ñaan yi.
Ak ñaan yi.
Ndax moom kat.
Ndax moom kat.
Jëfal Yàlla rek la xam.
Jëfal Yàlla rek la xam.
Ci jaami Yàlla yi.
Ci jaami Yàlla yi.
Kon na ko ñëpp xamee noonu.
Kon na ko ñëpp xamee noonu.
Lu waay di def.
Lépp lu waay di def.
Na ko def ngir Yàlla.
Na ko def ngir Yàlla.
Lu waay di wax.
Lu waay di wax.
Na ko wax ngir Yàlla.
Na ko wax ngir Yàlla.
Fu waay di jëm.
Fu waay di jëm.
Na fa dem ngir Yàlla.
Na fa dem ngir Yàlla.
Lu waay di bëgg.
Lu waay di bëgg.
Na ko bëgg ngir Yàlla.
Na ko bëgg te Yàlla tax.
Bu ko defee.
Nee na bu ko defee.
Yàlla dana ko ci defal la bëgg.
Yàlla suñ borom dana ko ci defal la mu bëgg.
Mu tawasalu.
Waaye nag mu tasawul.
Wàkkiirlu.
Wakkiilu.
Ci sëriñ bi.
Ci sëriñ bi.
Tey jëfe ndigal.
Tey jëfe ndigal.
Te moytu tere.
Te moytu tere.
Te sax ci jub.
Te tax ci jub.
Tey dimbalante.
Tey dimbalante.
Tey bëgg lu baax.
Tey bëgg lu baax.
Te di ko jëfe.
Te di ko jëfe.
Lii daal la bëgg.
Nee na lii daal la sëriñ bi bëgg.
Daayira yi.
Te daayira yi.
Ñi dëkk ci dëkk yi.
Ñi dëkk ci dëkk yi.
Sëriñ bi buy joxe ndigal.
Sëriñ bi buy joxe ndigal.
Ci jëwriñ daayira ba la koy jaarale.
Ca jëwriñi daayira ba la koy jaarale.
Yàgg na koo wax.
Nee na loolu yàgg na koo wax.
Ñenn ñu nekk.
Ñenn ñu nekk.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Dëkk ba nga dëkk.
Dëkk ba nga dëkk.
Daayira ba fa ne.
Daayira ba fa nekk.
Na nga ca bindu.
Na nga ca bindu.
La nga man.
La nga man.
Nga di ko def.
Nga di ko def.
Bu ñu wootee.
Bu ñu wootee.
Nga wuy ji.
Nga wuy ji.
Bu fa ndigal dikkee.
Bu fa ndigal dikkee.
Nga dégg ko.
Nga dégg ko.
Ànd koog say mbokki taalibe.
Ànd koog say mbokki taalibe.
Ñu jariñ la.
Ñu jariñ la.
Nga jariñ leen.
Nga jariñ leen.
Lii rek la bëgg.
Nee na lii rekk day la bëgg.
Sañoon ñëpp jariñu.
Nee na bu sañoon ñëpp jariñu.
Ñëpp amu yiw.
Ñëpp amu yiw.
Adduna.
Adduna Ak alaaxira.
Àllaaxira. Bisu soxna Fatja bii.
Nee na bisub soxna Faati Ja Mbàkke bii.
Sunu bis la.
Nee na suñu bisu bopp la.
Soxna Fatja.
Nee na soxna Faati Ja.
Cheikh Mansour moo waxoon, Sëriñ Tuubaa moo waxoon Cheikh Mansour ne ko.
Sëriñ Tuubaa moo waxoon Cheikh Mansour Diaw radiyallahu taala anhu ne ko.
Def ko sab jigéen.
Def ko sab jigéen.
Daan ne soxna Fatja.
Daan ne soxna Faati Ja.
Defal Cheikh Mansour sa càmmiñ.
Defal Cheikh Mansour sa càmmiñ.
Doomi Sëriñ Tuubaa.
Nee na doomi Sëriñ Tuubaa.
Fanaan ci kër Sëriñ Sayer Jaw.
Fanaan ci kër Sëriñ Sayer Jaw.
Ci Jawe.
Ca Jawe.
Bukki yi wax ak ñoom.
Bukki yi wax ak ñoom.
Mu xëy na Sëriñ Sayer.
Mu xëy wax ne sëñ Sayer.
Ana Cheikh Ndiaye.
Ana Cheikh Ndiaye.
Mu woo ko ba mu ñëw.
Nee na mu woo ko ba mu ñëw.
Mu ne ko bukki yaag may kalaame ak yow.
Nee na mu ne ko bukki yi day ñu ngi may kalaame ak yow.
Ak rabi àll yi.
Ak rabi àll yi.
Nee nañ nga bàyyi leen.
Nee nañ nga bàyyi leen.
Kon kuy wax ak i rab.
Nee na kon day kuy wax ak i rab.
Doomu aadama sëfuta wax.
Doomu aadama sëfuta wax.
Kër sëñ Mansour Diaw am loolu.
Nee na kër sëñ Mansour Diaw moo am loolu yi.
Ko ku jébbalu am àjjana.
Nee na ku jébbulu am àjjana.
Sëñ Tuubaa la ko Cheikh Mansour Diaw, sëñ Tuubaa, Cheikh Mansour Diaw la ko sëñ Tuubaa defal.
Cheikh Mansour Diaw la ko sëñ Touba defal.
Kon nag nañ xam li ñu am.
Nee na kon nañu xam li ñu am lan la.
Wax naa ko ci guddi àjjuma gi.
Nee na wax na ko ci guddi àjjuma gii paase.
Am nañ ko xam.
Nee na li nu am nañu ko xam.
Jàpp ci.
Jàpp ci.
Téye ci.
Téye ci.
Yam ci.
Yam ci.
Dox ci.
Dox ci.
Dox jëm ca.
Dox jëm ca.
Jox ko suñuy nopp.
Jox ko suñuy nopp.
Jox ko suñuy bët.
Jox ko suñuy bët.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon.
Kon ñu tàllal loxo yi rek, sëñ bi def ñaan. Bismillah, fu waay toll rek na wax amin ca kaw te fas ci li mu bëgg, na nangu ñaan. Bismillah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin. Amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Ñëpp wax amiin.